Maaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Tey nag maa ngi fii Grand Yoff seet si ndaanaan champion muy Zarko. Xam naa ne namoon ngeen ma, mais maa leen raw. Doomu aadama nag des fois mooy loolu, dama xawoon tawat mais tane naa bu baax, macha Allah. Ah Zarko, maa ngi lay nuyu di la ziar. Dinaa waxtaan ak moom nag ci làmbam bi passé ak fi Zarko jëm. Zarko, maa ngi lay bàyyi nga nuyonte suñu mbokk internet yi à travers Baol TV. Ziar naa la.
Waaw, Pël bu rafet, ñu ngi lay ziar, di kontaan sa teewaay fii ci diwaanu Galas nga xamante ni mi ngi ci zone de captage bi nga xamante ni suma sœur, suma rax, suma genn wàll maasu mooy gérante bi, mooy borom bi ci borom kër gi. En plus di wax chemise yu baax yi mu ngi yéen moon gis mooy sol fii la jógee. Di nuyu auditeur bu Baol TV yëpp, di leen nuyu képp ku ci nekk sa tur ak sa sant ak auditrices yi. Di nuyu l'ensemble zone 7B de Grand Yoff, di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen yëgal ni xew-xew bu nga xamante ni nar na xew ci fii ak fan yu néew, mooy le ministre Matar Ba nee na dina seet si Zarko jeudi à partir de 17 heures incha Allah. Ñu koy xaar biir Grand Yoff, ñëpp di ko xaar, di ko préparer aussi, di bëgg mu egsi si bisimilahi rahmaani rahim, dem ci alhamdulilahi rabil alamin. Di ci woo l'ensemble zone 7B de Grand Yoff nag, ah bàyyiwuñu kenn, suñu papa yi, suñu rax yi, suñu nijaay yi, suñu yaay yi, suñu bàjjen yi, tante yi, maam yi, bàyyiwuñu kenn. Ñu ñëw ñu teeru ko parce que doomu Grand Yoff a jël drapeau am. Donc loolu sac la pour ñun, sac la pour doomu Grand Yoff. Di kontaan bu baax a baax, di nuyu aussi le président de fans club muy Baye Guilé, di ko wax moom mi ngi préparé bu baax a baax loolu nga xamante ni moo nar a xew jeudi. Di ñaan Yàlla ñu fekkee ko incha Allah. Di ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Pël, di kontaan sa teewaay aussi tamit.
Macha Allah. Zarko, damay ñëw wax yow sa combat bi passé, mooy sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Baye Mandione. Coow li bëri, retour de Zarko, comme ni ma la jëlee woon sa diggante ak Mbaye Gouy Gui. Zarko ñëwaat indi coow spécial, coow gars yi ne Zarko waga la, gars yi ne Zarko dafa saf làmb. Par rapport ak bi Zarko bi nga xamante ne moom lañ xamoon moo fi ne, Zarko dafa indi beneen facette. Changement bi lan la?
Waaw, mais changement boo gisee yi nga li tax coow li bëri mooy dañu indi làmb loo xamante ne xamuñu ko woon. Ñoom li ñu xamoon rek mooy ñëw bëri dem, mais dafa dese am benn show bi nga xamante ni mi ngi ci làmb ji. Mbër yi dañ dem ba dañ ko ñemeetu la def, bëggut, xaw ma dañ ko ñemee la def, xaw ma dañu amul xorom boobu. Ñu nag ñu toog 5 ans nekk ko Europe, xam ni làmb ji am na loo xamante ni mbër yi bàyyi nañ ko, defatuñu ko. Ñun ñu ñëw indi tuus boobu mooy lan? Grillé bi, tooñ bi, xam nga, déraillé fii, xam nga, mbalagante, xam nga, def ay show. Ñu xam ne loolu amuloon ci làmb ji. Donc suñu retour nag, pour ñu ñëpp bàyyi ñu xel, pour àddina yëpp bàyyi ñu xel, foog ñu ñëw forcer loolu. Biñ ko forcer aussi, Yàlla dimbali ñu tamit aussi ba ñu réussir ci. Donc dañ koy sante Yàlla bu baax a baax, xam ni du ñun, Yàlla la moo ko def ci xolu nit ñi. Donc nit ñi bëggee noonu Zarko ba dañ may wooye fu nekk ci àddina bi naan ma wu man yaay sama mbër, yaay sama mbër. Donc ñu xam ne kon li ñu doon def, malgré am nañ ci daan buñ ci CNG teg, xam nañ ni aussi am na lu ñu yokkal te incha Allah rabbi bu combat amatee xam nañ fi ñuy yem, xam nañ li ñuy def ak lu ñu dul def.
D'accord, léegi par rapport ak léegi. Avant ak après. Avant la moo taxoon yooyu daanul ñëw?
Non, c'est parce que avant biñ koy bi ñuy soog a commencé boobu, xam nga dañu nekkoon ci ginnaaw mbër. Biñ nekkee ci ginnaaw mbër nag, xam nga, doon jàng ci moom, te mu nekkuñu woon aussi suñu écurie, ñu ngi woon feneen. Mais biñ demee ba am suñu écurie bopp nag, boobaa mun nañu indi suñu yëfu bopp parce que Grand Yoff lay représenté, Grand Yoff la ñuy wane. Donc loolu moo tax ñu indi suñu yëfu bopp, kenn duñu ne fii ngay yem wala fële ngay yem.
Macha Allah, léegi loolu leer na. Ñu ñëw sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Baye Mandione, ah doomu Caaro bi, ngeen daje, coow li bëri, ñu gis plateau yeeg fépp ngeen di ruube wante surtout yow sonaloon nga ko torop. Ruube yooyu da la neex, da nga doon déstabiliser sa adversaire. Lan nga ci jublu woon? Dimbaleel Sénégalais ci loolu.
Non, mais loolu li ma si jublu woon, loolu mooy li nga wax rek, loolu lépp la. Ruube sama adversaire, déstabiliser ko, xam nga, ba Yàlla defal ma ci ndam. Ma loolu lu sama làmb moom du ma bàyyi benn détail. Donc loolu kese la. Te li ma koy ruube ruube yëpp, lépp ci respect laa ko teg. Donc moom aussi ñu ngi kontaan ci moom, grand Baye Mandione, ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax ci chance bi mu ñu may ba Yàlla def ñu tey roi des arènes Gambie. Donc ñu ko ci Non, dafa leer, loolu yàgg na la.
Maanaam yaay roi des arènes.
Gambie maay seen roi des arènes. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Xam nga, Man instant yii moo doon dem Gambie, dañoo war a génnee fanfare yi, génne lépp, ñëw jël si ma. Donc ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax.
Kon xoyantaan day xaar ba jamono ni.
Non, kooku day xaar, kooku folleeku na yàgg na.
Mais xoyantaan de woon na moom tegul roi bi de.
Non, kooku.
Tegul couronne bi.
Làmb moo amul loolu. Làmb amul lii ngay teg ak lee, boo daanoo kay lépp li nga yor day topp kële, nga bëgg ko nga bañ ko, ñu wax la ko bañ la ko wax. Donc noonu la fa demee quoi.
Ñu ñëw ci bëre bi, sa digganteeg Baye Mandione, am foo xam ne yeggoon na la fa. Nga waroon a daanu, mais nga génn si rapidité bi. Athlète la lan la, wala sa sixième sens moo dem, nga war a nga xam ne tey jii man waruma daanu, ba tax nga génn ci li nga xamante ne sori woon na trop fi la Baye Mandione yeggoon.
Non, mais man liggéey naa loo xamante ni fu ma Baye Mandione eggoon noonu ba suba mënu mu si daan. Loolu bu ma fi ma Baye Mandione egg, beneen mbër bu mu doonoon sax doo ma ci daan.
Ah bon?
Parce que bis boobu nekkuloon bis boo xam ne Zarko daf ko war a ñàkk. Bis boobu yow même bu doon Lac de Guiers sax noonu laa koy daanee.
Doomu Géejawaay.
Doomu Géejawaay boobu bu doon Lac de Guiers noonu laa koy daanee. Non, mais fii lay jëlee defet bu leer naññi nag.
Ci yow.
Ci man.
Lac de Guiers dinañ ci ñëw.
Lac de Guiers moom bu dee li muy woote mi ngi ci moom, mi ngi dafa nar a année blanche.
Dinañ ci ñëw, nañ dem ci sa combat bi ba pare. Léegi ñu gis ba mu paasee, Baye Mandione dafa dugaloon recours.
Non, mais recours bi CNG nanguwu ko, CNG da ko rejeté. Baye Mandione man xam naa ne maa ko daan, moom xam na ne maa ko daan.
Après.
C'est-à-dire mënul ñàkk bañ a def recours parce que staff bi ko wër moo tax. Foog ñu def loo ko recours, mais man xamoon naa ne dañuy ñàkk, moo tax sonn mu ci.
Mais bi nga bëree moom ba pare, promoteur yi ñu ngi la doon contacter wala?
Ba léegi léegi ba léegi ñu ngi may contacter léegi léegi nii rek.
Ñan lañ lay wax? Ñiñ lay wax arrangé na la, arrangé wu la wala?
Non, wax dëgg Yàlla man ñoom ñi ngi wax li leen arrangé, mais man li ma arrangé moom benn promoteur waxaguma ko. Donc mais aussi tamit la porte est ouverte pour tout le monde. Képp koo xamante ni yow pare nga pour bëri ak ñun rek, bu ñu promoteur woowee waxtaan ak staff bi fay lu ko jar, dañuy bëri ku mu mënti doon.
Mais amateurs yi am na ci ñoo xamante ne ñu ngi doon wax que Zarko doomu dàngu. Quench tamit defoon na sortie.
Waaw, mais xam nga def sortie ne Zarko Zarko, wax ji bëri taxul nga bëri ak Zarko, parce que Zarko dafa def preuve boo xamante ni amul kenn koo xamante ni mun nga rejeter combat am. Donc ñoom bu ñu defee preuve boo xamante ni war nañ mën a bëri ak man rek, dañuy bëri ak man. Parce que man maa ngi fi pour làmb, maa ngi fi pour ñoom ñëpp. Bàyyi ma fi kenn, si ñëpp laay bëreel.
D'accord, ubbi nga say porte comme ni nga ko waxee. Léegi nag yow laay laaj, lan la làmb wax? Zarko fan la jëm? Foo teg say bët? Ñan nga bëgg a bëre? Donte am na ñu bëgg a bëre yow, yow it am nga ñoo bëgg a bëre. Ñan nga bëgg a bëre wala boog kan nga bëgg a bëre?
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla ñëpp laa bëgg a bëreel, surtout làmb ji actuellement ni mu mel nii. Ñaari combat daal laa xam ni mooy combat yi ma gën a bëgg ci sama àddina, muy Eumeu Sène ak Lac de Guiers.
Lac de Guiers de Eumeu Sène.
Lac de Guiers de Eumeu Sène.
Surtout Samba Xoyaan.
Ñoom ñaari ñooñu daal ñooy combat yi nga xamante ni pour man ma wan askan wi, wan Sénégal, wan monde entier que ni man duma seen morom ñoom ñëpp.
Mais Lac de Guiers, Lac de Guiers, Lac de Guiers mais.
Lac de Guiers ak Eumeu Sène.
Amoo tax nga choisir leen ñoom ñaar?
Parce que ñoom ñoo fi nekk ñoo xamante ni mun naa wan ni Sénégal ni daan poids lourd yi moo gën a yomb. Daan leen moo gën a yomb quoi.
Mais ku la joxoon avance Lac de Guiers nga jël ko sans caaxaan nag, dañuy waxtaan.
Waaw, mais su ma ko jëlul kon jarul may taxaw di ko laaj. Man ku dul Lac de Guiers sax buñ ma ko joxee ma jël ko.
Est-ce que du xaalis tamit nga ciy bëgg?
Non, man xaalis mooy bëre moom, entraîné, liggéey lu wóor, ñëw arbitre sifflé ma jàpp ko daan ko. Amul sax du xaalis du si dinaa ci séntu xaalis aussi, mais tamit damay liggéey ñëw jàpp ko daan ko. Pas ay ñëw muy ñuy mat si niil wala dara, non non.
Léegi bu ko promoteur seeti woon mu ne du bëri xew, noo koy jàngatee? Daa jotagul.
Non, du jotagul, damay jàpp ni dafa daw, dafa ragal.
Da ngay jàpp ne
Zarko ku ko jëlul fi mu nekk nii da nga ko ragal, da nga daw. Parce que man Baye Mandione bi ma daan.
Wax ko Lac de Guiers, nee ko bu la promoteur
Lac de Guiers, Lac de Guiers 2 mbaadi mbandinkool mbal kontolo mbal jeyla, ñëpp xam nañ ne yaay boroom. Promoteur bu la seet si boo jëlul combat bi da ngaa ragal, da ngaa ragal Zarko. Yee te boo ma ñëwee nga jël avance bi. Man amul kenn koo xamante ni ragal naa la wax li nga xamante ni moo ne ci man.
Mais Eumeu Sène li muy bëree tamit ñeme nga jël avance am moom?
Eumeu Sène moom daan ko dara, Eumeu Sène moo gën a yomb daan.
Da ngaa xam saraxam.
Dama xam saraxam jafewul.
Saraxam lan la, soow wala ndox?
Mbuusu meew la rek ak sondel juróom. Saraxu Eumeu Sène jafewul.
Ay waay, surtout Samba Xoyaan bi.
Non, wallaay lazim li may wax ni mun na la def ay ree, mais yow tamit ñun dañoo jàng bëre, dañ koo mën. Donc daan Eumeu Sène pour man c'est le cadet de mes soucis. Dawul sax sama yaram. Lu leer laa lay wax.
Mais bopp mbaam xuux bi def na fi biir yi nag, ndax Laurent nee na yàq nga liis ne sa yoon nekkul ci bopp mbaam.
Non, ñoom Ñoom dañoo war a xam ne man mi ma Yàlla booleeg njaago yi boobu ñoom juddooguñu si man sama xarit yi ma am yëpp ay njaago lañu.
bopp mbaam bi.
Bi may njaago yi bi may fréquenté ak bi may xamante ak ñoom Boobu ñoom su ma juumul foog boobu naa ay xale ndaw lañu.
Maanaam da ngaa bokk ci njaago yi.
Dama cee bokk parce que pël maa juróomi turandoo yoo xamante ne ay njaago lañu.
Ah bon?
Juróomi turandoo.
Macha Allah.
Dimanche bi passé la kenn ki doon def communion, baptême du moins, dimanche bi passé.
Ndeysaan.
Donc yàgg naa si ñoom quoi, du ñoom ñoo may wax loo xamante ni wala ñoo ma ciy jàngal dara.
Macha Allah. Léegi nag damay ñëw ci làmb ji nga xamante ne démb la woon, muy diggante Sokh Franc. Làmb jooju lan nga ma ci mën a wax?
Waaw, mais mooy li mu la waxoon rek lay làmb ji foog naa defoon naa ci benn sortie, parce que ku ci nekk ci ñoom ñaar da nga am mënin. Boo bàyyee sa mënin rek sa morom mun na la juumloo, parce que boo xam nga man seetaanuma làmb ji nag quoi, mais après dama xool lien yi seetaan ko. Sokh li mu waroon def daf ko bàyyi, Franc nag def li mu waroon def daan ko, parce que boo seetee ci biir xeex bi Sokh tuuse na ko, mais après nag dafa bàyyi xeex bi. Donc loolu moo nekkoon avantage am te.
Te daa waroon ñëw.
Non, dafa waroon continuer xeex.
De moom bi arbitre sifflé léewaatoo léewaatoo sa waru ko, daa waroon ñëw rek.
Xeex ak moom, indi ko guerre kaañu guerre.
Indi ko Bagarre.
Si bagaay indil ko loo xamante ni xamu ko, mais Sokh, Franc du mbër boo xamante ni da nga koy bàyyi mu dem ak xelam. Si parce que bu demee ak xelam rek Si bu demee ak xelam rek mën na la tromper, foog nga déstabiliser ko pour mën a am li nga bëgg.
Dafa am vision.
Si.
Foofu noonu adversaire amu fa pour Zarko wala?
Non.
Sa bët jéggi nañu.
Non, foofu amu fa adversaire.
Sa bët jéggi na leen.
Jéggi na leen, man seen lien naa laa soxla, pas ñoom. Ñoom du mën ak ñoom, non.
Zarko du Zarko ak Franc du combat. Zarko ak Sokh Yow maanaam ci Franc kan nga soxla?
Non, loolu non, loolu du combat. Si.
Papa Sow wala kan?
Papa Sow, Yékini Junior nañ bëre.
Bu dee Sokh?
Non, Sokh, Eumeu Sène, Ama Baldé, Boy Niang.
Ñooñu nga soxla.
Ñooñu mun naa bëre ak ñoom. Ñoom Sokh yi ay kii la ñuy bëreel, ñoom Libidoor la ñuy bëreel si.
Zarko, ñu waxtaan tuuti tamit ci arbitre yi. Des fois dañuy wax ne que làmb supporter da koy yàq, des fois ñu ne arbitre yi ñoo yàq làmb, des fois ñu ne mbër mi moo yàq làmb. Mais mbër bi bëri ci géew, est-ce que dina tal yàq làmb? Tey arbitre yi am na bés yoo xam ne dañ koo war a sauver. Arbitre dañoo war a sauver parce que CNG am na, te ku nekk xam na ne am na lu la yoon may. Mbër bi bu defee lu dul yoon, yaakaar naa war nga bàyyi ba mu jeex, après ñu convoqué ko. Man boobu sama xalaat bu gàtt. Ku ci mel ni Baba Jaxal, xaw ma gis nga image, xaw ma gisoo ko, moo Bébé Bis mi ñoo doon bëri, ñu jékki-jékki arbitre arrêté combat bi, ñu disqualifié kenn, da ko dafa mbëkk ki nga xamante ne mooy Bébé Bis mi. Supporter yëpp dajji siège sànni. Lan ngay wax ci loolu tamit?
Mais loolu arbitre bi dafa juum parce que loolu yàqul làmb. Man mun naa nangu sax arbitre bi arrêté combat bi, avertir ko, comprendre nga. Mais ça dépend aussi bu fekkente ni booy bi dafa am trois quatre avertissement.
Non.
Bu dee amul quatre avertissement, waru ko disqualifier, parce que sport de combat la, donc erreur mun na amee fu nekk. Yow arbitre bi nag, pour nga sauver journée bi, li ngay def mooy da ngay arrêté làmb ji. Moo dóor ci ginnaaw ñoo yem, da ngay arrêté làmb ji, avertir mbër bi, bàyyiwaat ko ñu bëre. Mais pour nga sanctionner jox keneen victoire, loolu dafa rafetul quoi ci làmb. Ak maa ngi seetaan beneen làmb aussi bi waa ji di bëree ba def booy bi quatre appuis, xaw ma Coly Faye xaw ma, ba def booy bi quatre appuis, arbitre bi joxewul victoire.
Coly Faye man la, Coly Faye bëreegul.
Non, am na benn làmb daal moo doon seetaan, xaw ma kan, dañu nekk ci stade bi di coow lu bëri ba mujj bi booy bi ñëw bëri. Après booy bi daanoon moo mujjee daanaat. Ci yooyu noonu arbitre yi dañ ci war a bàyyi xel te ñu xam ne bëre sport la boo xamante ne arbitre mënul faral kenn, mënul jox kenn favori, da ngay yemale mbër yi. Comme suñu Fourière aussi, loolu moo ko dal.
Fa laa doon jëm si.
Fourière dafa bëre daan waa ji jël bu leer, arbitre bi joxu ko victoire. Donc ba mu dugg mujjee dugal recours, arbitre soo ko jox victoire. Te yooyu Waaw.
Génnagul de. Recours bi génnagul.
Man d'après les échos que j'ai eu, jox nañ ko victoire.
Non, génnagul.
Donc bu génnagul aussi tamit, xam naa ni Fourière Fourière dañ koy jox victoire parce que moom moo daan, parce que vidéo yi ñu ngi circuler bu baax a baax.
Dañ koy jox victoire.
Te Sénégal maanaam boog àdduna bi day doxee noo xamante ni kenn mënatul nax kenn. Avec les nouvelles technologies, lépp la gars yi di filmer, da ngeen di gis nit ku toog sax ci biir stade bi génnee image boo xamante ni kenn du ko am.
Kenn du ko foogee.
Donc arbitre yi nañu conscient waat ci loolu rek. Après di pour sauver làmb ji.
Mais Fourière tamit sa rakk ni mu bëree bi passé, loolu ngeen ko conseil, est-ce que loolu la waroon bëree?
Ba man moom wax dëgg Yàlla, maa ngi ko doon, ñu ngi doon entraîner et tout, mais bi muy dem si làmb ji man fekk mu fi. Thiès laa dem. D'après moom après nee na gars yi ñoo ko conseillé pour mu bëre loolu.
Mais seetaan nga image yi?
Si, seetaan naa ko, mais bi ñu gisantee dama ko ni Yàlla defal na la ndam, yaa daan moom, man xam naa ne yaa daan, mais bëreewoo li tax nga war a daan.
Mu ne ma César, man bi ma ko seetaanee xam naa ni bëreewu ma. Donc moom tamit mu nekk koo xamante ni ku neex a waxal la, kuy nangu la. Donc loolu la rek, parce que ay xale lañu. Dañ nekk ci yoon, donc dañuy jàng. Buñu boo ci nee boo ci mënoo dég mënee déglu rek, après di nga dégg loo xam ne da lay jëriñ.
Zarko, nu mu gisee làmb ji jamono ji? Ndax lu bëree bëri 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 dañ ko aaye ci làmb ji, te loolu dafay neexal làmb comme ni nga koy defee. Gars yi faa nañ la ci geste bi nga defoon ci biir stade bi. Tey jii nii am na moment am nga accrochage ak benn rakku Baye Mandione, mais yaakaar naa ne toppante woo, ndax boo toppante woo làmb ji mun na bañ a yegg. Beneen bi nga ruube ba ci ruube ñi nga xamante ne ñooy force de l'ordre yi, xaw ma ñoom ñoo ñëw fekk si la si sa li yooyu noonu. Gars yi ne dafa nice quoi ci làmb.
Waaw, mais gis nga pël, boo gisee ñun ñuy def loolu, parce que nekkul loo xamante ni dañ ciy jóg pour manquer autorités yi, manquer leen de respect. Loolu waral bi ñu def ruube ba pare ba làmb ji jeex, dañ dem ba ci ñoom su ko jégalu leen, xam ni ñu xam ñoom aussi ñu nekk ñoo xamante ni xam nga ñu xam li ñuy def la. Ñoom ñu nekk seen liggéey, ñun ñu nekk suñu liggéey, parce que ñoom dañ leen indi pour ñu ñëw seetaan si ma, pour ñu ñëw garder ma, seetaan si ma. Donc man tamit xam nga li nga xamante ni mooy sama devoir dama ko def. Donc ñoom ñu def luy seen liggéey, loolu kese la, parce que mënuñu ñëw ba foofu te duñu jaay bis bi, duñu nekk ci li nga xamante ni moom la bis bi laaj. Dañ koy def ak képp ku mënoon taxaw foofu dañ koy def. Ñu foofu bu ñu fa indi woon waa GIGN wala waa BIM sax, loolu dama koy def. Loolu dawul sama yaram. Waaye tamit ñoom dañ leen indi fay leen pour ñu ñëw seetaan si ma, garder ma. Donc fale ma nga def li nga xamante ni moo tax ñi indi leen foofu. Ay tamit dama leer, foog ñu ñax bisu Zarko, ku si ñëw ñëppay ñax, journaliste yi, mbër yi, policiers yi.
Yi ngay sotti waat.
Ñëppay ñax.
Yooyu gars yi nee nañ
Non, sotti ma dara. Loolu kii la rek, jinjeer la. Sottiwuma kenn dara pël, gars yi ñooy wax rek. Baa ma ñëw li ma sotti rek laa ko delloo.
Ah bon?
Sottiwuma leen dara.
Baa ma ñëw sotti na la.
Si ba bu muy dugg si moom ma sànni bi.
Danse na fa lu neex.
Waaw, mu fecc moom mën na ko. Man moom nee naa wax bu doon concours fecc du ma ñëw, xam naa ni yaa may gagné. Ndaal mbëri mun nañ ma gagné loolu concours fecc.
Fi may tëjee mooy nee na ñu ngi dox sa combat nag. Lan ngay wax gars yi, ñu ngi koy dox waaw wala déet?
Non, ñu ngi dox samay combat kay, du benn sax.
Mais am na bu gën a avancé de.
Am na bu gën a avancé si, mais nag Yàlla baax na, buñ duñoo duñ ci waxagum, dañuy ñaan Yàlla mu sotti ak jàmm. Man daal li may ñaan daal mooy Yàlla nekk Lac de Guiers rek. Lac de Guiers Père Gaston tëggal ma Lac de Guiers, wax ji bëri na trop, foog moom foog ma indil ko ci bopp mbaamu xuux yi. Moom mu xam ne jël na jël doomu Grand Yoff bi. Yee kon donc loolu moom amuñ ci tiit quoi, amuñ ci tiit ci xeex ak benn mbër ak mbër bu mu mënti doon.
Amoo looy xof?
Non, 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 ñun góor gu ñemee pour jàkkaarloo ñun rek pare nañ pour jàkkaarloo ak yow. Yow na nga ñeme rek. Man nag damaa xalaat ni Sénégal mbër yi dañ maa ragal, moo tax xam nga de dañ maa ñemeetu la jël, moo tax Dégguloo benn mbër bu naan Zarko, mais jël leen ma.
Ak am fit.
Man pour man làmb ji amatul góor de.
Waaw d'accord. Gris Bordeaux Balla Gaye démb def nañ signature. Gris nee na Balla na sampu jaaga ñu xeex benn 5 minutes. Balla ne ko man mënuma sax attaqué, dama lay ñaan bu arbitre sifflé bul daw sama kaw, taxawal ñu xeex. Ñoom ñaar ku ci nekk lan moo la arrangé?
Non, Gris Bordeaux dafa bëgg nax Balla Gaye, parce que Balla Gaye bu taxawee xeex ak Gris Bordeaux, Gris Bordeaux da koy wàcce.
Foo teg loolu?
Non, Gris Bordeaux moo ko daax xeex.
Ah, xanaa gisoo combat bi passé?
Seetaan naa ko. Balla Gaye par bataille rangée, par bataille de rue la ko gagné, mais Gris Bordeaux jab na ko ay jab yoo xamante ni dugg na si gardam, dóor ko génnaat te Balla mënul fay. Gris Bordeaux moo ko daax xeex. Bu dee bu fekkente ni bataille rangée la, Gris Bordeaux moo ko dàq. Benn benn rek nga taxaw benn benn, Gris Bordeaux moo ko dàq. Mais bu dee xeexu mbedd nag, Balla Gaye da koy dominer, parce que Balla moo ko sut.
Kon Balla lu ko arrangé?
Non, Balla li ko arrangé dóor Gris Bordeaux fay mu jàpp ko daan ko ñibbi. Amul leneen lu mu fa mën a def. Bu fa taxawee di fa def loolu day guddeel boppam.
Ada Fass Coly Faye dimanche incha Allah.
Ada Fass.
Coly Faye.
Coly Faye.
Coow li bëri na ñoom tamit de.
Waaw, mën na xam ne Ada Fass ak Coly Faye dama leen suivre bu baax. Miinu ma leen quoi, yàgguma seetaan seen bëri, donc pour ma xam seen fort nii wala seen faiblesse day metti, parce que yàgguma leen suivre quoi, moo tax. Te en plus bëri wuñu combat yoo xamante ni dañ naan tey ñu rey leen. Si ah mais.
Coly Faye bëri gàmmu gi.
Kuy gàmm?
Gàmmu gi bi bëri woon ak Sokh la fois passée.
Waaw, mais loolu tamit ba tey du combat guerre ci Coly Faye.
Coly Faye bëri ak Pape Ndour.
Ba tey du combat guerre, waxuma combat guerre.
Ada Fass bëri ak Tapha Mbeur.
Tapha Mbeur ba tey nekkul guerre. Des na.
Ada Fass bëri ak
Mais gis nga Ada Fass bi mu bëri ak Tapha Mbeur, gis nga nu mu demee. Tapha Mbeur moo nelaw.
Tapha.
Tapha Mbeur moo nelaw rek ñëw fa di xeex rek jëmale bër bu setagul. Ada Fass wax ne ko ne man booy town la, booy Fass la, xeexu moom dóor mu ma jàppale daan la. Mais xeex boo xamante ni comme da ngay seet comme combat Zarko ak Siteu, Xam nga loolu da nga naan lii nii xeex la. Ñii dañ du xeex sax, dañ ñëw pour rayante.
Dañoo ñëw pour la Pour lekkante.
Pour rayante. Pour lekkante. Combat yu mel noonu laa lay wax quoi. Mais comme combat ñëw jàpp une, deux, trois, nga jàpp bëri daan, ba tey ñoom ñaar bëree guñ ko, amaguñu ko.
Ayca Zarko, maa ngi lay jaajëfal, di la kontaane. Ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Baol TV.
Waaw, li ñuy tëjee rek mooy ñu ngi sant l'ensemble zone 7B, di sant écurie Grand Yoff mbooloo, di féliciter Assane Kara bi daan dimanche bi, di encourager suñu yeneen rax yi nga xamante ni bëri nañ perte, ku ci mel ni Assane ak Mbaax. Ñu leen di encourager, di leen xam ne nag ni làmb noonu la. Di ñaan CNG nag ñu jox Fourière victoire am, parce que moo daan. Di ñu lancé waat beneen appel rek, di invité l'ensemble zone 7B jeudi.
Ñëpp dégg nañ la.
Nañ ñëw. Non, dañoo war a ñëw parce que c'est monsieur le ministre du sport, dañoo jël drapeau am, doomu Grand Yoff, mu war ñoo ñëw sagal, war ñoo ñëw teral suñu ay biiru mbokk. Donc loolu sagu Grand Yoff la quoi. Donc loolu duñ tayal di ci woo doomu aadama yëpp, ñu ngi ciy xaar ñëpp nag. Di nuyu sama mbokku Haalpulaar yi, onon bandiraɓe Haalpulaar, men beltima no feewi, on jarama, Allah jarama. Sama mbokku njaago yi, sama mbokku joolaa yi, bambara yi, soose yi, soninke yi, baynunke yi, susu yi, ñëpp bàyyiwuñu kenn.
Mais non, Assane daal.
Di la nuyu yow tamit, di daa ko lekk ba tax suuruma yow ak sa caméraman bi, di kontaan. Ah, peace and love, vive Grand Yoff, ci kaw ci kanam.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Maa ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane, di leen wax ne que à chaque fois nii lañ koy defee. Zarko la woon, ndaanaan champion doomu Grand Yoff. Di jaajëfal diaspora bi, di leen béggee, sama xarit yi, sama soppe yi, di leen jaajëfal bu baax a baax.
La de guerre, jël ma waaye sa tapet bi, jël ma.
Di leen wax ne que maa ngi gis lépp ah.
Dinaa la caw ba ngay bëgg a
di leen jox dig daje ci beneen daanaan.